Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Duñu leen jiital di leen fakastal, te duñu leen wax lan ngeen war a def, ndax yéen yéene suñu ay kilifa, ndax yéen xam ngeen lan lañu soxla, te xam ngeen bu baax itam Sénégal ak li mu soxla. Parce que li tax ñu am yaakaar ba soppi li fi nekkoon mooy li ñu bokk ak yéen benn xalaat, benn gis-gis, mooy jële fi li fi nekkoon te mu yàqoon ci Sénégal lu bëree bëri. Ñi fi nekkoon dañoo meloon ni benn soble bu nëb ci biir saaku, bu ñu gaawul génn ko, saaku bi yépp lay contaminé. Ñi fi nekkoon dañu demoon ba amatuñu fenn fu doonul góom. Secteur boo dem dafa sëngéem: koom-koom, dundu askan, njàng mi, ndox mi, transport bi, éducation bi, moral yi, lépp la ñu yàqoon. Foog ni ku ñu gis mun nañu laa jënd, boole ci di dundee lu leen neex ci Sénégal. Alors ci wàll boobu, Sénégal yi taxaw ni leen arrête, daal di folli Macky Sall ak doole ji mu amoon, ñi mu foogoon ni ñoo koy xeexal ngir mu des fi ba faw. Macky Sall amul lu mu deful ci constitution bi ngir soppi ko, amul lu mu deful ci jëfandikoo kantan, amul lu mu deful ci ay yaakaar yu tas yu dajaloo, amul arrogance bu ay àndandoom wanewul woon jamono yi mu nekkee ci bopp réewu Sénégal. Yooyu yépp boole ci di nappaaji suñu ay droit, ñuy assassiner suñu ay doom, di néewal doole ñi ñàkk di gën a ñàkk, ñi am di gën a am. Lépp Macky Sall nekk ci gunnaandaatam, mel ni koo xam ne Sénégal intéressé wu ko. Kon tey bu ñu demee ci détermination bi askan wi am ba ñu folli leen fi ci jom, ci fulla, ci ngor, ba am sax ñoo xam dañu faatuwaale ngir bëgg indi changement ci Sénégal, ñu leen di wàññi, daanaka mat nañu 100. Bu ñu jëlee ay ministre wala ay DG fal leen, ñuy copte ay nit yu doon liggéey ak Macky Sall, di leen jox ay poste de responsabilité, loolu trahison la. Te képp ku ko def, daañu la dénoncer, te duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Président Bassirou Diomaye Faye, bi muy campagne, bale la yor, te xam ngeen fulla ji mu am ci ni dina fexe ba lépp baaxaat ci wàllu jikko, ci wàllu moral, ci wàllu justice ak yeneen ak yeneen. Ousmane Sonko am détermination ci benn sàcc du mën a rawale loo sàcc. Ñooñu former benn équipe gouvernementale bu leen di jàppale ci seen wàllu liggéey. Képp ku foog ni di nga nekk ci ak ndëngte wala nga am benn obédience ak waa APR, foog ni ñoom dañu lay bàyyi nga continuer di def lu leen neex, nax nga sa bopp. Ku foog ni da ngay xool affaire gaino wala ami d'enfance wala parparlo wala diw xamoon naa ko bu yàgg ba tax nga jël ko te mu nekkoon ku féete woon ak Macky Sall, tam askan wi tuumaal leen lu nekk, ay terroriste, tuumaal leen ñuy def ay attentat, ñu nekk ci dëkk bi maa tey, ku tudd Macky Sall ñu agressé la, nekk fi doxalin wu dëng ngir seen njariñal bopp. Ñooñu bu fekkente ni bi da ngeen leen a bëgg réintégré waat ci suñu gestion wu réew, loolu duñ ko nangu. Ousmane Sonko du ko nangu, président Bassirou Diomaye Faye du ko nangu, ñi gëm projet bi doon liggéey ngir changement ci Sénégal duñ ko nangu. Ñëpp a joxante woon loxo pour jële fi Macky Sall. Lu mu ko jaral mu jaral na ko ngir ñu wan ko ne Sénégal moomoo ko. Bu ñu defee li ñuy def, xeex li ñuy xeex ba yëg si fii tey, mu am ay benn benn mbese mbese ak ay njabootam yi sàccoon xaalis nekk fi di instrumentaliser ay chroniqueur ak ay rajo ki télé ci ñu bañ a fay impôt, ci ñuy jéem a def lu faas nguur gi. Ñu war di xeex ak ñooñu, lijjanti ñooñu, yokkaat ci indi dundin wu sell ci dundinu askan wi. Ngeen ci yokkaat yéen di recruter ay nitu Macky Sall, c'est un manque de respect, duñ ko nangu benn yoon. Jëkk nañ ko annoncé ci ministère bi yor lu jëm ci wàllu sport, ñu reculé waat. Ñu annoncé waat ko ci kuddu ak Ndéné Mbodj, mu reculé waat. Dama ne yooyu yëpp ay tayaf la. Ñun politique bi nga xam ni moom la Waly Diouf Bodiang di def la ñu gëm: rationaliser les recrutements ak personnel bi nekk ci société yi. Et pourtant da ngeen di def lu leen neex, mais Ousmane Sonko am na benn circulaire bu mu bind moom en tant que premier ministre pour ñu présenter ko bépp société, contrat bu ñu fa signé.
Diggante 2022 ba 2024 benn, ñu xoolaat masse salariale bi ñaar, ñu xoolaat contrat yi nekk ci biir société yooyu ñett, mais ñu xool itam kenn ku nekk ci personnel bi la ngay liggéey, est-ce que am nga fa utilité wala déet. Fokk nga présenté wu ci kanamu chaque chef de service pour ñu xam éléments yi nekk ci service boobu lan la ñuy liggéey. Politique bu sell boobu, ñu wàññi ñi amul benn njëriñ tey lekk xaalis askan wi, ñu wàññi leen ngir dëkk bi li mu yenu mu antan ko, ngir mu mën a génn ci guta gi mu nekk, dugg ci wàllu développement. Alors jamono jooju ngeen ñi wax yokkaat ay recrutement ci ay nitu Macky Sall, duñ ko pardonner kenn. Xam nga dañuy wax ni Sénégal ñëpp ko moom, kenn ku nekk boo amee compétence ak capacité mën nañ laa dénk liggéey bu mu mën di doon ci réewu Sénégal. Loolu kenn werante wu ko, mais ku nekk da nga am sa équipe de football, am numéro 9, am numéro 10, am ailier, am milieu terrain, am défenseur, am gardien. Waaw, équipe type boobu ñu taxawaloon pour attaquer Macky Sall, affronter ko ba teggee ko ci bopp réew mi. Kon ñi ñu soxla ñëpp ci lim bu takku bi nga xam ni ñoo votel projet bi ba tax président Bassirou Diomaye Faye gagné, ngeen ni amu ci kenn ku am compétence su nekk chef protocole, ngeen ni kenn amu ci compétence su yor communication bu ministère de la santé, ngeen ni kenn amu ci communication compétence pour doxal, pour doxal, pour doxal. Ba suba gu ñu xëyee ñu ni am na ki ñu kenn ku ñu recruter koo xam ni ci APR la bokk, koo xam ni Benno Bokk Yaakaar la bokk, koo xam ni dafa contrôle Ousmane Sonko, koo xam ni dafa doon saaga projet bi. Mais loolu moo ta nekk, loolu kenn du ko nangu. Prenez vos responsabilités te xam ni di ngeen ñu fekk ci terrain bi. Tànk bi ngeen di fecce na leer, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Gis nga fii changement bi ñu indi, gëm ko muy projet bi Ousmane Sonko présenté woon te mu nekk seul outil bu mënoon def face Macky Sall. Xam nga Macky Sall ku ko mës a songu daan na la. Benn projet donc moo ko affronté, daaneel ko. Projet boobu laa ni képp ku jël bëgg ko falsifier pour sa intérêt bopp wala sa affaire copain, di nga ñu fekk ci mbedd mi, di nga ñu fekk ci tali bi, ñu noppi pour affronter la, pour xeex ak yow, pour ni la yaa ngi trahir mafia bi, te loolu duñ ko accepter. Xanaa seen xel yi demul ci ñi dee woon ci manifestation yi? Xanaa seen xel yi demul woon ci ñi am ay handicap ba léegi? Xanaa seen xel yi demul woon ci ñi doon défendre projet bi? Xanaa seen xel yi demul woon ci ñi ni woon du ci dal? Xanaa gisoo leen ñi taxaw temm ak seeni milliards pour ni Jomaay ak Sonko duñu mukk def résultat ci seen wàllu liggéey? Ñii di xeexe zahir, ñii di xeexe batin, ñii di xeex ci kaw, ñii di xeex ci suuf. Waaw, ngeen bëgg cee yokkaat yéen ñi ni ci projet bi ngeen bokk, ba ñu def leen DG wala ministre, jox leen takk dal ndomba tànk, ngeen war a doxal li nekk ci projet bi, ngeen di recruter ñi doon saaga projet bi démb di ay nitu Macky Sall. Loolu ñoo ko dul pardonner kenn. Bépp ministre, bépp DG bu taxaw ni da ngay recruter ku ñu xam ni ci Macky Sall la bokkoon, daañu la reeteet, daañu jàkkaarloo ak yow. Man dinaa la attaquer combat guerre bu xam ne duma ci teggeeku benn yoon, parce que moomoo leen ñu fii. Ku bindoo ni tama, ñu tëgg la ni tama. Da ngeen di dunde compétence bi leen Ousmane Sonko woo, compétence bi leen président Bassirou Diomaye Faye woo. Ngeen sukkandiku ci projet bi muy seen mabda ak seen marja. Ngeen xool texte yi, xool nu ñu ko bindee, xool nu ñu ko defaree, xool nu ñu ciy développé Sénégal, ngeen doxalee ko comme noonu. Waaye da ngeen a bëgg a doxal fii ak àndoo leen ak ay nitu Macky Sall de leen doxal. Nitu Macky Sall yooyu nga xam ne ñoo doon saaga seen projet bi démb, saaga ñi porté woon projet bi, ku défendre projet bi ñu dugal la kaso, taxé leen ay waxtiif, taxé leen ay terroriste, taxé leen ay taalkatu oto, taxé leen ay taalkatu réew, taxé leen lu nekk lu bon ci nguuru Macky Sall. Ñi doon défendre projet bi dund nañu ko de façon directe wala indirecte. Alors ki doon amoon page Facebook am uniquement pour saaga Ousmane Sonko ak Pastef, saaga ñi nekk Pastef ak ñi gëm projet bi te bokkuñu Pastef. Il y a des gens yoo xam duñu ay militants au Pastef, mais dañu gëm projet bi ñu tegoon pour ni ci la ñuy follee Macky Sall. Alors projet boobu Yàlla sottal ko, ñu folli Macky Sall. Dama ni Du waa Pastef dong ñoo gëm projet bi, Sénégal ñëpp gëm projet bi, ndax Macky Sall dafa ubbi woon front partout, foog ni moom mooy buur di bumbi lu ko neex def, te loolu ñun ñoo ko dul nangu. Mooy li tax bi ñu defee face ci li ñu gëm mooy projet ba follee ko fi, képp ku bokkoon ci nguuram wala nga nekkoon saaga katam wala nga nekkoon rootaan katam wala nga nekk propagande katam, foo xam na nga jëm, parce que Sénégal 18 millions ñoo fi nekk ci population bi. Macky Sall ñi ko gëmoon bariwul, te ñooñe nag bu ñu leen mënta jël teg ni tegee pour doxal suñu projet, ma xam ni y a problème. Fii moom duñ ko baal benn DG. Billahi, ku fi jël nitu Macky Sall ñun ngay amal affaire. Duñ ko baal benn ministre, ku fi jël nitu Macky Sall ñun ngay amal affaire, parce que mënuñu koo topp système boobu di ko ŋaññi, di ko ŋaññi, te ñëpp xam ne baaxul. Et après ñi mu doon àndal di liggéey ñu koy saagal nit ñi, di ko sabotal projet bi, lu nekk lu ñaaw def nañu ko pour projet bi. Sénégal yi duñ ko comprendre. Yàlla jël projet bi dugal ko ci xolu Sénégal yi, ñu indi alternance, ñu bëgg a doxal doxalin wu sell, am ñenn ñuy potoxndol. Mais luñ ci jublu, ay amis d'enfance lañu, wala seeni mbokki jabar lañu, wala seeni goro lañu, wala ñu leen di, qu'est-ce qui se passe? Bàyyi gis nga sa boy bu lay utali gel doxal yooyu amoon ci nguuru Macky Sall, yooyu du am fii de, yooyu du am fii nii. Xale yaa ngi fuglu nag toog di leen xaar, parce que dañu tayle seen ngor, seen bakken, seen lépp ngir jàkkaarloog Macky Sall ak doole ji mu amoon jëpp ngir follee ko fi. Ma ni ku nar a jël nitu Macky Sall pour mu accompagner la ci sa wàllu liggéey, yónni waatal sa xel le 24 mars bi ñuy fal président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Ban heure lañu ko fal? Ban heure la Sénégal yi am détermination pour indi changement ci Sénégal ak li ñu Macky Sall teg diggante 2019 ak 2024, lépp ci ay coono, ci ay dóor, ci ay duma, ci ay dugal kaso, ci ay ndaw yi dee, def ko ci maa tey ba finalement sax ci ay élection mu def ñaari mandat am naan damay def ñetti mandat à moins que ngeen ñaan ma ko ci njekk. Alors ki ñu doon ñaan ci njekk léegi la ñuy jël ay nitam di leen dugal pour ñu continuer d'espionner li nga xam mooy suñu méthode ci wàllu doxalin pour saboter suñu liggéey. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Bépp ministre wala bépp DG boo xam ne nga bëgg a collaborer ak niti Macky Sall ci système bi nga bokkoon, kon tóobu Macky Sall ngay doon. Fii bépp ministre bu bëgg doxal ak ay nitu Macky Sall, tóobu Macky Sall lañ lay tudde. Gëmoo projet bi, da nga koy gëm-gëmlu. Bëggoo changement ci Sénégal, da ngay sóob. Ñoo dul seetaan kenn di yàq liggéeyu président Bassirou Diomaye Faye wala kenn di yàq choix wu Sénégalais yi. Dellu leen ci ginnaaw, nand nañu leen, ça ne passera pas. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.